أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen tàllal sunu loxo xol ba fépp foo xam ne sunu jëmm mënu fa àgg, nuy nuyoo ak yéen, saafonteeg yéen, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu yi ñuy yëkkati fekk leen ci jàmm ak xéewal ak sutura ak tawfiq. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Di jiital ci nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi, sunu papa yu baax yi, Cheikh Ahmad Tidiane Niang, Serigne Babacar Mbaye ci kër Mbaye Fall, Thierno Ahmad Tidiane Tall ci Baroɓe Jekel. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla yokk leen wér, Yàlla yokk seen sutura, Yàlla guddal fan yi, may leen wér biir ak biti, barke seydil wujud wa alami suhud sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa diaspora bi, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala. Woote yi ak encouragement yëpp ñu ngi koy jot, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu jéggalu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, ñi nga xam ne ñu ngi feebar, ñu ngi ci kër yi wala ci hôpitaux yi, Yàlla may leen wér. Mbas mi Yàlla na ko Yàlla jëlee fi bi barakatil Quran, si barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na fi Yàlla jëlee mbas mi te muccal ñu si, incha allahu taala. Képp koo xam ne yaa ngi feebar rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla may la wér ba nga jug doxewaat say soxla, nekkaat say activité. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Wooy dawlo yi, ñu ngi leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala wàcce leen barzax seydil wujud wa alami suhud sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu may ñu fekkee altine. Ñu ngi koy sant, sant boo xam ne tàmbali la am waaye amul fu mu yem. Niñ ko ko ñaanee woon noonu la ñu ko mayaatee. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tey ñu ngi ñëwaat rek comme altine bu jot nuñ doon ñëwee, di baaxee jaamu Yàlla yi nuñ jot a xam tuuti incha allahu taala si ay njariñ. Waa tey ci wàllu cat la ñuy ubbee, wàllu cat, ndax cat moom baaxul, bu rayul semmal, loolu la mag ñi di wax, cat bu rayul semmal. Yàlla nañu si Yàlla musal. Lu jafee mucc la nag, lu jafee mucc la, ndax moom kuy dund dañuy wax si yow, dañ lay xool, te cat moom bët ak làmmiñ la rek. Yàlla nañu si Yàlla musal, Yàlla nañu si Yàlla wattu bu baax a baax si barke alxuraan. Waa fatihatul kitaab bii ngay bind, waa da nga koy bind benn yoon, juróom-ñaari ayat la. Aaya boo bind rek, baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, nga def wa in yakaadu allazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamina. Wa in yakaadu bi ba fi ma ko yemee, wa ma huwa illa zikrun lil alamina, juróom-ñeenti yoon nga koy bind. Nga bind arrahman arrahim, nga defaat noonu wa in yakaadu allazina kafaru la yazliquunaka wa ba wa innahu wa ma huwa illa zikrun lil alamina, foofu nga yem, nga bind ko juróom-ñeenti yoon. Waaw, juróom-ñeenti yoon nga koy bind si juróom-ñaari ayaat yi, mu jox la 63 dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko def, cat bi nekkoon si yow sunu borom dina ko dindi incha allahu taala. Ku amul woon cat, boo ko defee Yàlla dina la ci musal incha allah. At yu baree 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 bare, sañu maa wax 63 ans ndax noonu lañ ma ko joxee, sañu maa wax 63 ans, waaye alxuraan mën na def lu ëpp loolu, mën na def lu raw loolu. Képp ku ko def rek, Yàlla na ci Yàlla def barke. Waaw, ma baamu ko parce que cat dafa garaaw, cat baaxul, cat baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mag ñi sax dañ naan nit bu dee ñu naan eewaay ku baax la, ku baax la, ñu naan ñaanal leen ko balaa cat di ko jiitu si bàmmeel, ndax cat baaxul. Bu jàppee garab sax dee woo, rawatina doomu aadama. Faatiha ngay bind, aaya boo bind nga dugal ci juróom-ñeenti wa in yakaadu lazina kafaru ba mu jeex tàkk, ne benn yoon nag nga koy bind. Boo paree nag, bu fekkee mën nga am siñeel, deru siñeel, siñeel moom kenn du ko rek, loolu la ñuy wax.
Moom nga koy booleel, nga sangu ci 7 fan, incha Allahu taala. Boo ko sangoo sax, di nga gis sa yaram, bu fekkoon amoon na ay cat ak ay gàllankoor, sa yaram day génne ay putu putu yu ndaw. Waaw, putu putu yu ndaw dina ci génn, incha Allahu taala. Yaakaar naa leer na. Kii tam ñu ñëw ci latif. Latif boo xamante ne képp ku ko yor, incha Allah, dépense dana la yomb, dépense moom dootu la jafe. Bu fekkee yaa ngi koy liggéey nag, boo ko liggéeyee ba mu mot 40 guddi, incha Allahu, dépense dootu la jafe. Boo toogee dépense ñëw, boo doxee dépense ñëw, incha Allahu taala. Noo koy liggéeyee? Da ngay julli ñaar rakka, alam nasrah, iza jaa. Waaw, rakka bu njëkk bi fatiha, alam nasrah. Rakka ñaareel bi fatiha, iza jaa nasrullah, ba mu jeex. Boo noppee nga def salaatu ala nabi wala salaatul fatiha, moo ma gënal nag. Salaatul fatiha moo ma gënal. Ku ko mënul nga def salaatu ala nabi ñett. Boo paree nga def yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu 129. Waaw, bu jeexee nga def allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasaawu huwa alqawiyul aziz 70, mooy 70. Bu jeexee nga def yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu 5547, mooy 5572, ak 500, astaghfirullah, 5547. Ma baamu ko: 5547 mooy 5547. Waaw, yaa latifu. Waaw, set yi ngay jiital, nga teg ci 40 yi, teg ci 500 yi, teg ci 1000 yi. Waaw, boo ko defee nii ba mu jeex, incha Allahu taala, nga def allahu hayyu qayyum badiu samawati wal ard zul jalali wal ikram laa ilaha illa anta amula halama hudu. Ma baamu ko: allahu hayyul qayyum badiu samawati wal ardi zul jalali wal ikram laa ilaha illa anta amula halama hudu. Amula halama hudu mooy allahu Muhammad, moom lañ tëggee ni jaxase ko. Waaw, amula halama hudu. Waaw, noonu nga koy defee 70 fois, incha Allahu taala. Boo ko defee, liggéey ko 40 guddi, dépense dootu la manqué, dalay yomb. Boo demee mu ñëw, boo demul mu ñëw, incha Allahu taala. Ma baamuwaat ko: da ngay julli ñaar raka. Raka bu njëkk bi fatiha, alam nasrah. Raka ñaareel bi nga def fatiha, iza jaa. Boo sëlmalee nga def salaatu al fatiha ñett wala salaatu ala nabi ñett. Nga def yaa latifu, yaa latifu 129. Neuf ngay jiital, teg ci 20, teg ci 100. Waaw, 129, noonu nga koy liggéey. Nga def allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasaa wa huwa alqawiyul aziz 70. Nga defaat yaa latifu, yaa latifu 5547. Nga def allahu hayyul qayyum badiu samawati wal ardi zul jalali wal ikram laa ilaha illa anta amula halama hudu 70, incha Allah. Ñaanu latif bi nag mu ngi nii, bii bokk na ci ñaan yi, ñaan bi gën a gàtt. Waaw, latifun fa daarak ni bi lutfika suratan mujiban sari'an wal umuru tayassarat. Juróom-ñaari yoon nga koy ñaane. Boo de zikare li ba pare, lii nga koy ñaane: latifun fa daarak ni bi lutfika suratan mujiban sari'an wal umuru tayassarat, juróom-ñaari yoon, saba marratin, incha Allahu taala. Ñu ñëw tamit ñi nga xam dañoo bëgg bayre fi ñuy liggéeyee wala ñuy jënd ak jaay, ñu bëgg ñu sopp leen. Ku la gis rek sopp la, maanaam place bi ku la gis rek dalay sopp, place bi nga nekk, fi ngay liggéeyee. Waaw, wala nga nekk foo mën a nekk rek, nga bëgg ñu sopp la, incha Allah. Almahbubu, almahbub mooy ku ñu sopp, incha Allah. Boo ko déchiffré, 89 la lay jox, 89. Léegi almahbub ngay bind: zuyina linnaasi hubbu sahawat min annisaai wal banin wal qanaatiri al muqantarati min alzahabi wal fiddati wal xayli musawamati wal an'aami wal xars zalika mataau lxayaat dunia wallahu inda husnul maab. 89 nga koy bind, adadu mahbub, al mahbub. Nga bind wala qad xammat bihi wa xamma biha, 89, adadu al mahbub. Nga bind yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu asaddu hubban lillah, incha Allahu taala. Bayre bu garaaw la, bayre bu yéeme la. Waaw, am na yuñ koy boole nag, am na yoo xam ne duñ mun a wax lépp. Waaw, am na yoo xam ne dañ koy wax gratuitement, mais am na yoo xam ne duñ mun a wax yëpp, incha Allahu taala. Kii buñ ko defalee nit ki ba mu sangoo ko, am na téere boo xam ne mën nañ ko bindal mu takk ko. Lu bayre bu jéggi dayo la, wallahi lazim. Waaw, Kii tamit ñu ñëw ci wàllu loo xamante ni fay wax la, day fay wax. Al yawma naxtimu ala afwaahihim, boo ko adadee 1416 la. Summun bukmun umyun fa hum la yatakallamuuna, 944. Waaw, léegi boo ko dugalee ci miim yi, incha allahu taala, tur yi nga xam ni ñoo waral coow li, ngay dugal seen tur ci miim yi, ci miim yi ngay dugal seen tur, ñoom ñi nga xam ne ñoo waral coow li. Waaw, nga wut benn miir rek boo xamante ni mën nga ko bënn, ñaari miir yoo xamante ni ñaari miir yoo xam ne bokkuñu miir yooyu, fu ne nga bënn fa benn, dugal fa benn téere, fekk dugal nga ci seen tur ba pare. Après ngay zikar al yawma naxtimu ala afwahihim 1416, summun bukmun umyun fa hum la yatakallamun 944. Gis nga ñaari miir yooyu, tant que boole wuñ leen, wax jooju c'est fini, kenn dootu ko wax. Wax jooju day naax saay, day tàbbi géej, kenn dootu ko wax ba ilaa yawmi diin, incha allahu taala. Waaw, kii tam wala ñu daal di ko yemale fi, incha allahu taala. Li ñu amoon si temps, xam nga rek jot amul, wax dëgg Yàlla, dañuy jéem a forcer rek, comme altine bu ne ñoo ko war lool jaam yi, ñu daal di koy dugal incha allah. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala may ñu altine yu bari ñu fekkoo ko. Abdoulaye Ndour, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla wér ak wérli ak sutura, Yàlla defal la saadatu daarayni. Di ñu ñaanal soxna Mbeen muy Adel Kouadi ca kër Njaay Loo, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di nuyu ñëpp. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkewaat altine bi jëm biñ jëm, incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مبتدأ منه.